Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñi ngi ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi doole yàggaat loolu ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Fadilou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakour Fall. Waaye noonu lañ koy ñaanal jaboot sëñ Abdou Sakour gépp rek. Waaye noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ji ci biir muy Cheikh Moustapha Fall ibnu sëñ Abdou Sakour, di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam ci barkeeb maam Debba Sarr. Ndax ku ne xam na ni sëñ Moustapha weer yi yëpp mi ngi woon ci bitim réew doon fa dimbali jaam ñi. Ku ne xam na ni bu demee bitim réew, addi ji nga xamante ni at mu ne immigré yi dinañ ko yëkkati teg ko ci loxol sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha loo ko jox mu jox ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li nga xamante ni nag moom la sëñ Abdou Sakour waxoon, dañu Moustapha mi moom laay mujj am ci doom, daani dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey, Yàlla nañ ko ànd ak moom. Kon yéen a ngi ci jébbale addiye yi nga xamante ni sëñ Abdou Sakour mi ngi koy jébbal xalifaam muy Serigne Fallou ibnu sëñ Abdou Sakour. Liggéeyu Mbàkke bi, addiye ji sëñ bi sasoon tey ji talaata ji le 19 la ko sëriñ bi war a jébbale. Liggéeyu ndogu yi mi nga xamante ni buntam mooy Serigne Fadilou mu sëñ Abdou Sakour, tey jii la ko war a jébbale. Kon incha Allahu rabbi bu ndeem ba ci kanam ci biir, incha Allah dinañ mën a àggale liggéey bépp ba ci kanam incha Allah. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama sëñ Abdou Sakour Fall, borom yow ma yàkkum naasu kalfaraasi, Yàlla nañ seeru sàkk Fall fa saase. Jaajëf, ba ci kanam incha Allah.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ba tey yéen a ngi ci liggéey bi nga xamante ni Cheikh Moustapha Fall moo ko woote, di ci yët ak sëriñam addiyam ki nga xamante ni mooy sëñ Fallu mu sëñ Abdou Sakour fii ci Touba Pencum Paleen. Cheikh Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant yaakaar Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi nii mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi te di leen siyaare, di leen baal wax, di leen baal ci weeru tedd bi, ñaan suñu borom Yàlla Yàlla boole jégal te ko déwén bari. Di sant bu baax nag ci bis bi nga xam dañ ko woote muy bisu ndogu yi, ndax ku ne koor di nga ne ndogu. Kon sant Yàlla rek nga xam ne suñu borom mënu ko dimbali ba ñu féete woo ko. Ñu sant Yàlla, sant Yàlla, salaam salaam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant taal bi yëpp, ndax woote yomb na waaye woote ñu si la moo gën a jafe ba noppi jëfe ndigal li nga xam ci moom la sëñ bi santaane, muy joxe addiya, joxe ndogu, te loolu lépp taal bi matal. Kon ñu ngi sant bu baax a baax rek. Daanaka ni ma koy waxee rek, dañoo am yéene daal, kàddu yi daal, wax ji daal na ko jëf ji yóbbaale. Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp. Yéen wax nag tamit liggéey bi nag, li ci gën a am solo mooy fexe ba sa jëf dem ci, ñàkk cee def sa dara jëru ko, waaw, ndax ndigalu Maam Cheikh Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mohamed Kunta bu Ndiassane, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di ñaan ci barke Cheikhul Kunti Sin Anwar borom Ndiassane. Ku ne xam na ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ñu jàpp ci gojog Yàlla gi bañ a taxalikoo. Ku ne xam na ni soxna Ami Kunta ca Ndiassane moom lañ joxoon sëñ Moudou Moustapha Fall, mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta sunu jàmbaar jooju. Tey jii ñu fekk la ci kër sëñ Moustapha ibnu sëñ Abdou Sakour, yéen kàddu nga yëkkati ci bis bi?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di yëkkati suñu nuyoo ci turu suñu kilifa Cheikh al Bekaay Bekaay, di xalif général Xaadiriya bu Cheikh Bekaay Kunta, bu Cheikh bu Mohamed Kunta, bu maam Cheikh al Bunaama Kunta. Ñu ngi fii tey nag ci ëttub Serigne Abdou Sakor Fall, kenn Nekkoon kenn ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, doonoon jàmbaar lool ci yoon wi. Ñu nekk fii tey ci kër caatam sëñ Amdi Moustapha Fall bu sëñ Abdou Sakor. Addiye yi nga xamante ni da koy dajale at mu ne di ko jox ki nga xamante ni mooy xalifab sëñ Abdou Sakor di sëriñ Fallou Fall ak njaboot sëñ Abdou Sakor yëpp. Sa ku ne xam na ne nag lislaam bi Yàlla moo ñu wax ci Alquran ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarrahu. Loolu moo tax tey ñu bàyyi ko ba Njaasaan ñëw teewal fi xalifa bi ak njabootu Kunta yëpp ak ahlu bayt yëpp, ndax ñun jullit yëpp benn lañu. Ndax Serigne Touba kat bi mu fi nekkee dafa nekkoon ak jullit yëpp, rawatina ahlul kunti yi. Tey Cheikh bu Mouhamed Kounta jël doomam di soxna Astou Kunta dénk ko sëñ Modou Moustapha Fall. Yàlla dogal tey sëñ Modou Moustapha Fall moomu tey moom lañ duppee sëñ Amdi Moustapha Fall mi. Ñi ngi ñaan nag yéene ji ci sëñ Moustapha am ngir bernde ak teralaate ci bis bii nga xamante ni ku woor ba ngoon nga yëkkati bu dee benn tàndarma sax nga jox ko tiyaaba ji ci ne, ku ko xamoon di nga dem di wuti ay milliards di ko def ci nit bu wooree ba ngoon ko leewal ko. Kon sëñ Moustapha dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, ndax day suñu kóllëre di suñu xarit di ñu fekk si Njaasaan, ñu bokk nekk ak mu Mbuur ak ci région de Kaffrine, fépp fu mu fiy dem ñooy ànd ak moom. Sëñ Moustapha di ko baax, di koo xamante ni lislaam rek moo ko ñor, liggéey lislaam bi rek moo ko ñor. Ku fonk it sëñ Fallou mi nga xamante ni tey moo fi sëñ Abdou Sakor. Xam naa ne ca kanam tuuti suñu yeggee ba jàkkaaroog sëñ Fallou mu gis gàtt yu am solo yu ko sëñ bi andil, muy nag yeeg gileem yeeg ca toftalu ak 10 millions yi mu fàggu pour jox ko. Yéeneem mooy tey bu demoon ba jàkkaaroog sëñ Fallou, waxuma la million waaye ay milliards ba kenn du xam lim bi. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Fall, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram. Ku xool tey jataay bi nii mu taaroo, njabootu sëñ Abdou Sakor gépp a ngi fi, soxna yeeg tut tànk yi, kenn ku ci nekk ñëw di ko sargal ci bis bi. Kon dañu wax ni la sëñ Xalima Kala waxoon rek, am kilifaay li am solo, soo ko amee am solo, soo ko ñàkk ñàkk solo, ku wéeruwul nag yomb mbax. Sëñ Moustapha nag wéeru na sa incha allahu rabbi liggéeyam bi day gën a yokk di gën a yaatu rek ci barke Alxuraan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan daal ci Yàlla, di ñaan ci barkeb sëñ Abdou Sakor mi waajuram, ci barkeb maam meer mi nga xamante ni moo liggéey liggéey bi. Ndax kenn ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla tey am doom ju baax. Tey la mu liggéey tey ci kër sëñ Abdou Sakor moom la ko Yàlla fayee tey ci sëñ Amdi Moustapha Fall. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it liggéey bi Yàlla na fekk lépp naal yëpp yegg, ñu ñaan Yàlla fekk déwén. Ñaanal sëñ Moustapha Yàlla lafal ko cat ca dàqal ko saytaane. Ñu ngi ñaa nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyiwuñu kenn, di ñaanal ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mbokki taalibe yi, ñi ngi feggoog sunu maam ju tedd ji muy soxna Nogoy di mag ci sëriñ bi. Naka sëñ Moussa Ka waxe woon, jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax lu ko kat xàmmee ne leen ca jat ya, jaan jum ci doon boo ko lugul moray la, ku xeeb jigéen ñi maam Cheikh Ibra doo am Yàlla. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Fallou mi sëñ Abdou xalifa sëñ Abdou Sakkoor ak njaboot sëñ Abdou Sakkoor yëpp rek, di ñaan ci barke maam Debbo Sarr seen maam ju tedd ja, Yàlla sunu borom yokku leen. Yan kàddu nga yëkkati maam Boy ci bis bu tedd bi?
Dama koy ñaanal fan bu gudd ak wér rek, li mu yéenee liggéeyal maam mu yeggale ko rek ci lim ko bëgg.
Nee na mënuñu ko téeméer, waaye mi ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam. Maam Boy, Yàlla sunu borom yàggal la fi ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci kër sëñ Moustapha Fall ibnu sëñ Abdou Sakkoor, fekk fi sëtub sëriñ Ababacar Lo borom Thiès, borom rey say gileem reere ngaas ngaari ma sambay looji. Ñi ngi ñaanal sëñ Amdi Moustapha Lo mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Ababacar Lo, Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, ndax seen maam la woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. 1892 la seen maam jébbalu woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndóob ga ca Gànjool, maam Cheikh Ibrahima Fall yebal ko Thiès, mu ñëw fii Thiès googu nga xamante ni fa la ko maam Cheikh Ibrahima Fall yebaloon. Bu ngeen demee kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci penc mi, fa la sëñ Abdou Sakkoor Fall mi nga xamante ni moo meññi sunu jàmbaar ji toog, fa la ganee naaru maam Debbo Sarr. Te ku ne xam ne diggante sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Ababacar Lo lu yàgg la woon. Kon ñu ngi ñaan loo yaaram Yàlla sunu borom guddal saw fan. Yéen kàddu nga yëkkati ci bis bu tedd bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant bu baax di siyaare ku tedd ki sëñ Moustapha Abdou Sakkoor mi nga xam ne sunu maam la, sunu sëriñ la, sunu lépp la, di nit ku baax, nit ku tabe, nit ku yaatu, nit ku mën a uufu njaboot. Daanaka kër gi boo xoolee ni mu demee nii nga xam sëñ Moustapha kenn la ci jàmm ñëpp, ndax ñëpp a ko bëgg. Ndax sëñ Moustapha day nit koo xam ni gone ak mag ak ñëpp da leen di teral. Kon bu ñu ñëwee fii mooy sunu maam yëkkati ay kàddu jox ñu ñu yëkkati waxal. Kon dañuy wax li ñuy wax nag mooy ndogi Cheikh Ibra yii nga xam Cheikh Ibra da ka daan toggal sëriñ bi, Di ko jox mu egsi si ay loxoom ay yoonu yoon mu koy def di siyaare ji xalifaam sëñ Fallou Abdou Sakkoor. Ñu koy waajal nii di waajal siyaar bi. Kon sëñ Moussa kenn amul ak fayam, ndax foo manti nekk boo déggee siyaar sëñ Moussa gi war ngaa ñëw àndale kook moom, ndax sëñ Moussa xeebul xale xeebul mag. Kon yaakaar naa sëñ Moussa kat fu mu manti nekk war nañ ko faa fekk dem ziyaarale ko sëñ xalifaam di sëñ Fallou Abdou Sakkoor. Ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci weeru koor wi ñu nekk tey di 17 fan ci weeru koor. Tey bis bi nag bisu mbégte la, bisu mbégte la, ndax sëñ Moussa big la fanaan si, big la jóge réew ma ñëw tey war a ziyaara ji. Kon mbégte la, ndax ni mu nekkee mbégte mooy tey la Badar. Waaw, tey la Badar, di bisu ngërëm, di bisu mbégte, di feetu lislaam. Waaw, kon ñun ñoo ngi ñaan sëñ Moussa mu yàgg fi te wér. Te sëñ Moussa am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax dina fi yàgg, dina ànd ko wér, ndax dafa sagal bu baax a baax yoon wi. Waaw, rawatina kër waajuram wi di sëñ Abdou Sakkoor Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndax sëñ Moussa ku ko gis xool adde yi muy joxe di ko jox sëñ Fallu, wallaahi asim képp koo xam si nii Cheikh Ibrahima ñor na la, war ngaa xam sëñ Moussa mi jàmbaar la. Waaw, kon nag murit bu bépp murit rek war nay ñaan sëñ Moussa Abdou Sakkoor mi mu yàgg fi te ànd ko wér. Sëñ Moussa dara dara yi àdduna du ko booleeg lenn. Waaw, foo ko fekk day ree di bég. Kon nag dañ koy ñaanal sama borom defal ko tawfeex, defal ko taysiir. Di ñaanal mboolem yoon yëpp nag ñu ngi leen di ñaanal, waa kër Cheikh Ibra yëpp ñu ngi leen di ñaanal, buntu kër Cheikh Ibra yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu ànd ak mbégte, ànd ak wér, ànd ak tawfeex. Waaw, di ñaanal waa kër Cheikh Babacar Lo kasaalika, sëñ Amdi Modou Salo xalif sëñ Mboy Lo mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, kasaalika di ñaanal suñu lépp rek muy sëñ Cheikh Fall borom ndigal Fall, mooy mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax mooy suñu wéeruwaay si yoon wi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sëñ Moussa nag mu yàgg fi lool, sun maam ju baax ji foo ko fekk rek day ree rek day ree rek. Kon ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal ñëpp.
Sëriñ Assane Lo, kaddu yi am na solo lool. Ñi ngi ñaan ci barke sëñ Ababacar Lo yàlla suñu borom yàggal la. Ñi ngi feggoog sëñ Mortala, ñi ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam. Ku ne xam ne ni kër sëñ Aliou Fall Mbawor, kër sëñ Mortala génn kër gi la, ak kër sëñ Abdou Sakkoor génn kër gi la. Kon ñu ngi ñaan ci barke maam Fodé Diop Saer yàlla suñu borom guddal leen, barke maam Debbo Sarr. Bis bi nga xamante ni Cheikh Moustapha Fall ibn sëñ Abdou Sakkoor, addiya ji nga xamante ni Serigne Fadilou mi ab xalifaam sasoon na ko ci liggéey stade bi ak liggéeyu ndogo yi, ku ne xam ne ni fan yii yëpp mi ngi woon bitim réew, mu ñëw dajale addiya yëpp war koo jébbal sëriñ bi tey. Yan kàddu nga yëkkati ci bis bi tedd bi, sëñ Mor?
Waaw, di wax auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di tàmbalee ci nuyoo bi xalifatul am li tariixatul muridiyya Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye noonu la ñuy ziare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra, waaye di ziare Serigne Fallou Fall mi fi nekkal Serigne Abdou Sakkoor Fall, di ko ñaanal tawfeex. Waaye di ziare Serigne Moustapha mii nga xam ne mooy caatu Serigne Abdou Sakkoor, di jàmbaar. Yoon wi nag yoonu jëf la, du yoonu wax. Maamam Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa ko woolu woon ba mu ñëwoon na ko toggal ma ndog yi ca 1912, mu koy togg Thiès, togg na ko 12, togg na ko 13 ba 14 ba 15, mu am ndigal jóge Thiès ñëw Njaareem, togg ko 16 ba 30. Cheikh Moustapha Fall jël ko 30 ba 50, sëñ Mortala Fall jël ko 50 ba 53, sëñ Ibrahima Fall Ndar jël ko 53 ba 75, Cheikh Sërif Assane Fall jël ko 75 ba 80, sëñ Abdou Sakkoor Fall waajuram jël ko 80 ba 84, sëñ Modou Binta Fall jël ko 84 ba 2006, sëñ Cheikh Jëmb jël ko 2006 ba 2021. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Jëmb yàlla dolli leeram, waaye di ñaanal Cheikh Modou Moustapha mii di jàmbaar, ndax yoon wi kat la maamam waxoon sëñ Tuubaa dana koon dinaa la jox sama lépp, waaye dafa am yaari ne ci man du ma la ko jox. Sëñ Tuubaa na ko yaari mooy ban ak ban, mu ne ko mooy sama jom ak sama ngor. Mu ne ko loolu tax doo ma ko jox? Mu ne ko jom ji laa liggéey waaye ngor gi laa ko sàmmee. Sëñ Moustapha nag ñëpp xam nañ ne wanewut dara, bëggut dara, lépp lu mu am jox na ko maamam maam Cheikh Fall, waaye jox na ko baayam sëñ Abdou Sakkoor Fall, waaye jox na ko magam Serigne Fallou. Ni mu jëf Serigne Fallou noonu la def Serigne Mourtala mi ci topp, def ko sëñ Mortala, def ko sëñ Bada, maanaam njabootu sëñ Abdou Sakkoor Fall gépp noonu la def jigéen ñi, def leen góor ñi, lu mu am jox leen, jëndal leen di oto, jëndal leen di kër, jox leen nag yi, at mu jot mu jënd nag ki gileem jox ko waajuram wii di Serigne Fallou, ndax waajur la ko def, dafa ko mag, jox ko ñu def ko ci ndogali maamam yi. Kon nag dañ koy ñaanal mu gudd fan te wér, lu man ren bu déwénee mu man lu ko. Waaye bis bi nag dafa yéeme, ndax bis bi tey day talaata, di bisu maamam, waaye di bisu Badar. Badar nag nga xam ne maanaam mbiru Cheikh Fall dafa yéeme. Sëñ Moussa nag day Cheikh Ibra, ndax waajuram mooy mujjee toog ci lalu Cheikh Ibra Fall bi. Dana woon bu doon ñaari fan sax dinaa ko toog ci lalu Cheikh Ibra fi, te boobu ñëpp a nga fi. Kon li ma la wax rek, Cheikh Moustapha Fall ko njëkk a wutu, toog na ko 30 ba 50 ba ak sëñ Abdou Sakkoor Fall, comme la ma waxoon moom ñëw na. Waaye sëñ Moustapha moom day jàmbaar ci kër Cheikh Ibra, Di kenn di koo xam ne boo ko gisee ree ji ngay njëkk a gis, yërmande kese la. Loolu lañ xam ci moom, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, defal ko jàmm, defal ko sutura. Lu man ren bu déwénee man lu ko yàggal fi magam yëpp ak buntu kër Cheikh Fall yëpp. Noonu la ñuy saaree njabootu Serigne Fallou Fall, di ko siyaare njabootu Sëñ Moussa Fall, njabootu Sëñ Ibrahima Fall Ndar, njabootu Sëñ Abdou Sakor Fall, njabootu kër Sëñ Ali Fall Mbawor, njabootu Sëñ Cheikh Fall yëpp. Ndax kër Cheikh bi rek kër la, mais daa am néeg, néeg yi mooy kër yi. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal soxna yi, waaye di beral nuyoo sëñ Moussa baax, di ko ñaanal ci barke Maam Cheikh Fall, barke Sëñ Abdou Sakor Fall. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, ndax at mu jot ñu teewe ko, ndax day kenn ci ñun. Di siyaare Sëñ Abdou Jenn mi nga xam ne moom tamit kenn la ci moom, ku ko xam-xam ko ak sëñ Moussa. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe, ñi ngi taxaw ak sunu kilifa, sunu baay Abdourahmane, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ñaan ci barkeb sëñ Abdou Sakkoor Yàlla sunu borom guddal aw fanam. Ku ne xam ne ni jàmbaar yi nga àndal fan yii yëpp yéen a ngi woon diggante Italie, France ak Espagne ngir dajale addiya yi nga xamante ni Serigne Fadilou mi xalifa sëñ Abdou Sakkoor sasoon na ko Cheikh Moustapha sunu jàmbaar ji. Cheikh Moustapha dajale lépp ànd ak yéen ñëw war koo jébbale tey. Lan ngay wax mbokk yi nekk ci bitim réew bi fa sëñ Moustapha ñëwee ñu tatagal ko, yëkkati suñu addiya jox ko?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi muslu seytaane, auzu billahi mina seytaani rajim, la xawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Barkeb Sëriñ Touba, barkeb Maam Cheikh Fall. Ñu ngi siyaare waa diaspora bi, di siyaare waa Touba, di siyaare waa Sénégal gépp ak mbokku taalibe yi. Di def ak cant goo xam ne dañ koy jëmale ci mbokku taalibe yi, rawatina waa diaspora bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete diggante Italie, France, Belgique, Espagne ak fépp rek ba Hollande, ba fépp rek ba Amérique. Ndax gis nañ ñoom ñëpp taxawaay bi ñu taxaw ci ndigal lii nga xam ne moo jóge ci sëñ Touba tàbbi ci maam Cheikh Ibra Fall te ak ci loxoy Cheikh Modou Moussa Fall. Te ñëpp xam nañ ne jamono fi mu toll nii xat na xat boo xamante ne nii yéeme na, waaye nag suñuy jàmbaar ji Cheikh Modou Moussa Fall Abdou Sakor Fall xàmmewul guddi, xàmmewul bëccëg, xàmmewul naaj, xàmmewul neige, xàmmewul ngelaw. Ndax ndigal li nga xam ne moo jógee ci sëñ Touba tàbbi ci magam ni Cheikh Modou Fallou Fall rek moo ko taxoon jóg. Waaye seetlu ci tàyyiwu ci ba Yàlla jàpp dogal na am na lu ci jàppandal lu bëri daanaka ba sant nañ Yàlla ba lépp mat na. Donc te it lii ab soññe la buy tàmbaliwaat ci liggéey. Kon ñi nga xamante ne ñooy mbokk taalibe yi nekk ci diaspora bi, waa Italie, di ci jiital jëwriñu groupe bi jëfee ndigal bàyyi tare sëñ Ibrahima Diop Kër Mañola borom kafe gi. Ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu rafet bi mu taxawee ak jottali bi ak yaatal bi. Te si sant nag bu wér a wér wér, di ñaan lépp gën a yokk, lépp daal na gën a yokk. Média yi nga xam ne nag ñoo taxaw di ay soppe sëñ Modou Moustapha, yow mii di Xaadim Madina nga jiitu ci nekk ci, yal na saa borom yaatal leen ba li ngeen bëgg a yaatal ci yoonu Cheikh Ibra bi saa borom yaatal àggale leen fa. Fu doomu aadama nekk di murit rek wala di soppe sëñ Tuubaa, yàlla na leen di dégg, te bu leen déggee yàlla na bëgg ci yow yéen, te bu bëggee ci yéen li ngeen koy wax yàlla na leer ci moom ba mu mën cee jëriñu, ndax loolu rek moo fi ne. Waaw, nañu fobu jox sëñ bi, waaye bu ñu fob ba mu des ñuy jox sëñ bi des. Waaw, nañu fobu di jox sëñ bi te bañ a fobu di jox des sëñ bi. Yàlla Yàlla musal ci seytaane, defal ñu topp, defal ñu nangu. Barke maam Cheikh Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf, ku ne xam na ni foofu woote fa bis yombul, te at mu ne sëñ Moustapha dina wooteel Cheikh Abdou Sakkour màggal gu mag. Yow mii nga bokk ci jàmbaar yi koy jàppale ba bis boobu mën a taxaw.
Waaw, ba fi mu toll ni sax daanaka sëñ bi mu ngi nekk ci yeneen wàccaay, ndax màggal gi nga xam ne moom la sëñ bi daan defal sëñ Abdou Sakkour ca Italie, jamono yi yëpp feebar bi moo taxoon ñu arrêté woon ko, ñu tëjoon ko. Waaye fi mu toll ni daa mel ni biir diaspora bi mu ngi commencé ubbeeku, green pass feebar bi mu ngi wàññeeku ba événement yi ñu ngi tàmbaliwaat. Te bu ko Yàlla dogalee feek mois de juin bi ñu dëgtal, sëñ Modou Moustapha jàppal na bésu sëñ Abdou Sakkour Fall boobu ci mois de juin bi. Waa Touba Toscana nag lañ koy jox. Waaw, Touba Toscana, waaw, ñooñu ay jàmbaar lañ, jàmbaar lañ lool ci Italie ak seen i jëf. Moo tax sëñ bi tey jii mu njukkale leen ko, jox leen bés bi ci mois de juin ca Toscana. Ñu ci woo ñëpp nag, ñu ci woo ñëpp, nord beeg, sud beeg, waa Brescia, waa Parma, waa Verona, Pescara, Rimini, Mantova, ku lim Brescia, Bergamo, ñëpp ku lim juum rek. Waaye Italie gépp ñu ngi daje ndaj képp di leen yëgal ne sëñ Moustapha mu ngi waajal màggalu sëñ Abdou Sakor Fall gii nga xam ne moom la def at mu jot, te ñu mujjee woon ko def ci Lekko, ñu ngi koy waajalaat ci at mi incha allah. Dañu si Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu jekku ndigal te jekku ko ba mën cee teew àndanteeg suñu jàmbaar ji ba liggéey bi mu mën a yegg fu mu bëgg a yegg ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ba tey yéen a ngi feggoog sëñ Mouhamadou Ndiaye Linguère, te Linguère moom ku ko dégg xel yëpp dem ci sëñ Abdou Sakor, xel yëpp dem ci mag ñam na àndal, ñoom Baye Seer Fall Mbiij Jaala Wali, mag ñooñu Baye Abdou Sakor Xusa, Baye ma Sekk Ramata Diba, mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëñ Abdou Sakor di ko jàppale ci liggéey bi nga xam liggéey bu tedd bi nga xamante ni liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall borom yaa mu yàkkum naa sukal faraas. Mouhamadou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw jëwriñ, maa ngi lay siyaare bu baax, di sant Serigne Touba bu wér a wér, di gërëm maam Cheikh Fall, di ko sant bu wér, di sant njaboot sëñ Abdou Sakor Fall gépp, di ko jiite sëñ Fallou Fall ba ci sëñ Talla Fall ak ba sëñ Mourtala, sëñ Bara ak sëñ Moustapha mii di caat te ñu fee teew. Ñoo tey dañoo ñëw teewaayu taalibe, waaye dañoo ñëw teewaayu kilifa mu suñu mag di ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, mu seq ak sëñ Moustapha loo xam ne si ñoom ñaar seq kóllëre goo xam ne yàgg na. Tey ñun ñu rakk Aly Ngouille ñu teewal fi ministre Aly Ngouille Ndiaye, ndax lu tax ñu teewal ko fi moo sëñ Moustapha dañoo joxasoo, moom mooy doon murit di taalibe sëñ Mountakha, dañ ko yëgale am ngant wax ñu ko, ñu jël oto ñëw teew ci bisu jébal addiya ji moo tax ñëw. Te ñu ne waa Jolof dañuy sant sëñ Abdou Sakor, ndax ñun ku ñu xam-xamee ñun ay ceddo lañ, waaye nag sëñ Touba dimbal nañu bu wér a wér a wér, sëñ Touba dimbal nañu bu wér a wér, Cheikh Ibra dimbal nañu bu wér ba ci maam Thierno Birahim. Kon ñun sant nañu, am nañ chance bu jéggi lu toll ci adam Cheikh Ibra Fall bu ñëwee ba Linguère daw la benn 20 kilomètre 5, sëñ bi mu wax Touba Linguère, kon dimbal nañu. Kon dañuy ñaan, ñun dañuy ñaan Yàlla may ba bàyyi fi njabootam sëñ Abdou Sakor Fall, bàyyi ak njabootam fii sëñ Fall. Kii sëñ Mourtala nag dafa nekk koo xam ne dafa baax, sëñ Mourtala, sëñ Moustapha dafa baax. Ñun ñi di wax ak yow di noppee jóg di ñu woo mu nekk Europe di soññ ci yoonu Cheikh Ibra bi, lu mu am bokk ak ñun, lu mu am bokk ak ñun, lu mu am yéene ñu ko. Te sëñ Moustapha lu ko waay jox ne mu jox ko Cheikh Ibra, lu ko waay jox ne mu jox ko Cheikh Ibra. Kon sëñ Moustapha dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax sëñ Moustapha njëriñ la, njëriñ la ñun ci ndaw ñi, ñun njariñ la ci ñun, ndax mu ñëwee Jolof fekk fa pël, naar, olof, ñu doon ay am fu nekkoon, tey ñooñu jébbale ci moom. Kon am na sëñ Moustapha am na liggéey sëñ Touba Cheikh Fall. Kon sëñ Moustapha dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko bàyyi xaritam ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, Yàlla yàggal la ñoom ñaar ba seen taxawaay ga ma sëkk. Jërëjëf sëñ bi.
Fall sëñ bi nee na ñu waajaat ba mu jekk, ndax nee na lim bi mu doon dajale war koo yóbbul Sëriñ Fallilu, nee na lim baa ngi fi de. Loolu nag daf ma koo wax moom, ma xam lim bi. Bu nu yeggee kër sëñ Fallu Fall wax lim bi, waaye li ma leen mën a xamal Baay Fall yi, am di Moustapha tojot na fi de, barki Seex Fall. Ndax man de li ma dégg ak nag wa dem ak gëléem yi ma seen fii, loolu gaynde rek ko man. Waaye nag Fall, Cheikh Abdou Sakor Fall yi sa bàyyi, gaynde moom du jur xar, gaynde rek lay doon. Waaye ndogu Cheikh Ibra Fall yi muy toggal sëñ Bamba, Cheikh Ibra daa waxoon ne ku ko jox tànk la wax, ku ko jox tànk. Cheikh Ibra nee na ku ko jox ab tànk mu butti sa gétti maam ci sawara. Tànk nag doonul sa ab dërëm, dërëm bu ñu wecceeku la, dërëm bu ñu wecceeku ba muy fukki fistin. Cheikh Ibra Fall ne ko jox ab tànk ci ndogu yi muy toggal sëñ Bamba mu butti sa gétti maam sawara. Ku dox ci moom juróom-ñaari jéego mu jéggal sa ndey ak sa baay moom Cheikh Ibra. Kon ndogu yi bu am ni Moustapha mënee dajale moom addiya ji tol nii di ko yóbbul sëriñ bi, Baay Fall nañ laxasaay waat, ku nekk na nga fexe sa ñaq di ci dem, ku ne na jaayante ñaqam di dem ci ndogu yi muy jox sëriñ Fallilu Fall. Loolu mooy pësteef, mooy tawféex, te mooy ndami Baay Fall. Ndax addiya ji kat Cheikh Ibra koy seere, ndax bu ko joxee sëñ Fallu magam, su ko joxee sëñ Fallu ci loxol maam Cheikh Fall la koy teg. Te Baay Fall lenn laa mooy jëf, ku dul jul du woor, sàkkul asaka, ajiwul Makka, jëf rek ci lay àgg ci Yàlla. Kon Baay Fall yi, am di Moustapha nee na ñu waaj Yóbbu ndogu yi, yóbbu xéewal gi sëñ Fallou, dellusiwaat fii ci jotaay bi, ñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar yoon bi. Loolu fu Baye Fall nekk nag, na nga yëg ni sëñ bi nee na sa addiye fexe koo andi dugal ko ci lim bii mu yor. Fu Baye Fall nekk, ndax yaa ngi koy dégg, na nga andi sa addiya ji nga préparé woon te waaj ko. Yaa xam mu nekk sa poos, yaa xam mu sori la, waaye indi ko mu tàbbi ci lim bii jëm ci kër Serigne Falilou Fall. Ku yaakaar Cheikh Ibra na nga ko def, ndax looloy dëgg. Ndax Cheikh Ibra kat ndogo mi li mu ci teg daa doy waar. Xam nga tànk sëñ bi, tànk amul Sénégal, tànk Maroc la am. Ndogu yi may toogal sëñ Bamba, ku ma jox ab tànk maram askan ndeyam ak baayam, ku ma jox ab tànk ma gutti ma butti gétt maam ci sawara, ku ma jox tànk. Kon ndogu yi moo defar àdduna. Waaye yow ñaata at a ngi nii may ànd ak yow, nga yóbbu addiya ji di ko jox sëñ Fallou Fall, di jiital nag yi di ko jox sëñ Fallou Fall. Waaye tey lim bi nga ci boole boo ko tegee ci loxol sëñ Fallou, sëñ Fallou xam ni ñëw nga. Waaw, sëñ Fallou xam ni Moustapha ñëwaat na. Lim bi nga yor tey boo ko tegee ci loxol sëñ Fallou moo xam ni Moustapha ñëwaat na. Kon yàlla ñu Cheikh Fall dimbali ban dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Baye Fall yi message baa ngoog. Serigne Mourou Moussa Fall nee na addi ji mu jox sëñ Fallou Fall, Baye Fall yi nan ci barkeelu.
Jërë ngeen jëf. Ba tey yéen a ngi fii kër sëñ Moustapha Fall ibnu sëñ Abdou Sakkoor, sunu baay Jaal Ñang, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di ñaan ci barkeb sëñ Abdou Sakkoor yàlla sunu borom guddal saw fan. Jàmbaar yi nga àndal muy Cheikh Moustapha Fall Abdou Sakkoor, liggéey bi nga xamante ni Serigne Fadil santoon na ko ci liggéey stade bi ak liggéeyum ndog yi, ku ne xam ne ni fan yëpp mi ngi woon bitim réew, mu jóge fa ñëw dajale addi yi ñëw war ko jébbal xalifaam muy Serigne Fallou Abdou Sakkoor. Yan kàddu nga yëkkati ci bis bi?
Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyu bi ci nuyoo bi sëñ Moustapha Fall Abdou Sakkoor, teg ci xalifaam yi sëñ Alioune di Badara, sëñ Mor Talla, teg ci sëñ Mourtada, ba ca Cheikh Modou Fadilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñam. Ndax Cheikh Modou Fadal Fall wax nañu ci làmmiñ boppam, sëñ Fallou neenu sëñ Moustapha mii lay fu mu bëgg a yàgg dina fa yàgg, ndax gisut lenn lu dul liggéeyal ay magam ak maamam ja ak waajuram ba sëñ Abdou Sakkoor Fall. Kon nag bu ngeen teewee fii tey ci bis bi, nga xam ne Cheikh Moustapha moom nii muy doxee Sénégal gi di ko liggéeyale maam, noonu lay doxee à l'étranger, parce que ñun fenn fu nekk teew nañ fa ak moom. Bu ñëwee bitim réew, liggéey booboo ko tax a ñëw. Bu ñëwee Sénégal gi mu nekk, looloo ko tax a ñëw. Fu mu mënti dem ci Afrique mbaa Asie wala fu mu fi mënti dem, liggéeyal maam moo ko ñor, ci lay xëy, ci lay gont. Koo xam ne nag da ngay xëy ci liggéeyam sëñ bi, di gont ci liggéeyam sëñ bi, dañuy màjjal donga yi, di màjjal waajuram bi nga xam ne bi ma ko yëgalee sas wi nga xam ne sëñ bi sas na ko ko dane ma ah moom de tegaloo naa koor gi. Li ñu gën a jàpp mooy ndax dina mën a tegle yëpp. Ma ne ko maam, mu ne ma ne ko ñëw naa ba Touba Linguère, kon nañ ma fa nga doon liggéeyale sëñ Abdou Sakkoor Fall. Kon nag liggéey ba nga liggéeyal sëñ Abdou Sakkoor Fall, ñaanal ko ci ba suñu borom sottal lépp. Kon nag ginnaaw yàlla suñu borom sottal na lépp ci kattan Rasulullaay, barke Serigne Touba, barke maam Cheikh Ibra Fall mi maam tem di ko liggéeyal. Nan xam ni dong bu soxo ci moom, mbaa ngay xaritam, mbaa ngay wëllëreem, yaa ngi ci biir liggéey bi. Maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññi dongo bu ne bu mu doon. Moom kat jël sa mbir sànni ko ci liggéeyam, mooy sànni ko ci liggéeyam maam Cheikh Ibra Fall. Te sëñ Touba Cheikh Abdoulaye dane woon moom day diw mi de xam nañ fi muy liggéeyee, fi muy sotti, fa muy liggéeyee wóor na, waaye fi muy sotti kenn du fi sotti lu yàqu. Kon nag sëñ Moustapha Fall Abdou Sakkoor Fall bu jëlee liggéey bu toll nii, lu toll ne 10 million dugal ko ci liggéey bi, mu jëm ca liggéey ba ca stade bi ci ndigali sëñ Fallou Fall, jël nag nagam yeeg gileem yi lépp jébal ko magam ju sell ja. Nan ñaan àdduna yëpp ñaanal ko ba liggéey bi sax dàkk abadan faaw ak ñoom ko àndal ñëpp. Jërë ngeen jëf, noo ngi jéggalu nag kàddu yi, jërë ngeen jëf. Lu ci dëng ci nun la, waaye sëñ bi li mu yéene woon wax ëpp na lool. Jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqul qawli. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, ñu ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa Mbàkke, al xalifa général de Mouride, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba lim fa séenee liggéeyal maamam Sayxul Xadim ci tool l'islam bi, mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Muudu Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba lim fa séenee liggéeyal maamam maam Cheikh Rahim Fall Babul Muridina ci toolu maamam bi, mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe tey ak ëllëg, Cheikh Mamadou Fadilu Fall ibnu Cheikh Sakor Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba lim fa séenee liggéeyal waajuram wa Cheikh Sakor Fall, mu def ci ba def ci lu kawe njortam ak mbooleem njabootuk Cheikh Sakor Fall gi yëpp. Sëriñ bi it ñëwoon moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Sakor Fall ibnu maam Cheikh Rahim Fall Babul Muridina, ñëwoon teewoon ci magam ju tedd ji, di sëriñam, di léppam, doon ko jébbal si addiya ji nga xam ne moom la ànd ak taalib yi nga xam ne ni ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, dajale ko ngir ñëw jébbal ko magam ju tedd ji. Mu tolloon ci 10 nag yoo xam ne ni dajale woon na ko ak ñaari gileem, mu teg ci it 10 millions yoo xam ne ni da koo jébbal magam ju tedd ji muy Cheikh Mamadou Fadilou. Jëf ju toll noonu nag, yaakaar nañ ne képp koo xam ne nii wax nañ la jëf jooju, jëf joo war a rafetlu la, ndax na maamam doon jëfe ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne itti bi liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci xidma rek la ko tegoon, waaye mu tegoon ko, joxoon ko itte ju mat sëkk, mooy alhimma. Ñu ne it liggéeykat bu mënta ànd ak itte du mën a sotti. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag léppam mu wan ñu jëf rek ni mu mën a mel ci doomu aadama. Cheikh Mamadou Moustapha nag, yéen taalib yi nga xam ne yéen la àndal ak mbooleem xarit yi ak am di jàmm yi, liggéey bi muy liggéey di ko indi fii, kenn ku ne xam na ne mi ngi koy solal ci magam ju baax ji di Cheikh Mamadou Fadal. Te Serigne Touba dafa wax ne addiya kat saay soo ko joxee fañ la koy defal foofee sab xol ca lay yëngutu jëm ca. Moo tax lim leen li ngeen koy jox mu di ko indiwaat, ñu di ko def ci jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Moo tax saay su leen ko laajee da ngeen di yàkkamti mu laaj leen ko, ñëw indil ko magam ju tedd ji. Kon Cheikh Mamadou Moustapha waxoon sëriñ bi ne la addiya ji moo toll noonu, 10 million la, am na 10 nag ak ñaari giléem ñu ngi ci biir. Mu ànd ko nag ak magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mourtala Fall, teg ko ci loxoom, ñu teg ko ci seen mag ju tedd ji, ànd ko ak Cheikh Mortala Fall, ànd ko ak Cheikh Aliou Fall ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Sakor, ak soxna Nogoy mi nga xam ne nii mi ngi ci biir di seen mag, di taxawu liggéey bi guddi ak bëccëg, ak mboolem ñi ko àndal ak soxna moom mi, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir teewe si liggéey bi Cheikh Mamadou Moustapha. Kon sëriñ bi, sëriñ Moustapha nee na loolu moo nekkoon addee ji. Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi nee na ñi ngi sant Yàlla bu baax. Nee na di sant Sëriñ Touba. Nee na di santit maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Abdou Sakor Fall. Nee na nag di leen sant nag bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp. Nee na ñi fi daje. Nee na mag ñi ñi ngi fi. Nee na góor ñi ak jigéen ñi, xarit yi, dëkkandoo yi, jarbaat yi.
Ak sët yi.
Nee na ak sët yi.
Bàyyiwuma kenn.
Sëriñ bi nee na kat bàyyiwul kenn.
Njaboot Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Nee na njabootu Sëriñ Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak wëllëre yëpp.
Nee na ak wëllëre yëpp.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp moom Cheikh Modou Fadal.
Di joxe nuyoo njaboot Sëñ Sakor gi yëpp.
Nee na nag mi ngi joxe nuyoo njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall gi yëpp.
Góor ñi ak jigéen ñi.
Nee na góor ñi ak jigéen ñi.
Doom yi ak doom yu góor ak doom yu jigéen yëpp.
Nee na doom yu góor yi ak doom yu jigéen yëpp.
Ndax li may wax yëpp.
Ndax nee na moom kat li muy wax lépp.
Ci ñoom laa koy wax.
Nee na ci ñoom rek la koy wax.
Di leen sant di leen gërëm bu baax.
Nee na di leen sant nag di leen gërëm bu baax.
Ci boole gi ñu Yàlla boole.
Nee na ci boole gi nga xam ne ni Yàlla moo leen boole.
Ñu bokk Abdou Sakor Fall.
Nee na kat ngeen bokk Cheikh Abdou Sakor Fall.
Ñuy jàmbaar lool ci yoon wi.
Nee na kat ngeen di ay jàmbaar lool ci yoon wi.
Jëfkat ci yoon wi.
Di ay jëfkat ci yoon wi.
Comme ni leen ko seen baay bàyyiloon.
Nee na comme ni nga xam ne noo leen la ko seen waajur wi bàyyee woon.
Ah, nu jël nag.
Nee na nag moom mu jël nag.
Cant gépp.
Cant gépp.
Teg ko ci sama loxo.
Nee na teg ko ci loxoom moom Cheikh Modou Fadal mi.
Boole sama cant.
Nee na mu boole nag ak cantam.
Di ko cant sëñ Moustapha mi.
Nee ko di ko sant nag Cheikh Mamadou Moustapha mi rakam ju baax ji.
Di caatu sëñ Sakor.
Nee na di caatam nag Cheikh Abdou Sakor Fall.
Ah, ndax taxawaayam.
Ndax nee na kat ab taxawaayam.
Ak pastéefam.
Nee na ak pasteefam.
Ñoom ñëpp seere nañ ko.
Nee na ñoom njabootu Cheikh Abdou Sakor gépp seere nañ ko.
Ah, ndax jëf ju ne day am seere.
Ndax nee na jëf ju ne day am seere.
Xëy na mën na maa wax rek.
Nee na xëy na moom de mënoon naa wax rek.
Ah, na sëñ bi wax na lu ko neex wala wax lu ko neex ci rakkam.
Nee na mu ne sëriñ bi kat wax na lu ko neex wala wax na lu ko neex ci rakkam.
Waaye li may wax yëpp.
Waaye nee na moom kat Cheikh Modou Fadal mii li muy wax lépp.
Dañ ci rek seen bët.
Nee na ñoom kat dañ cee teg seen bët.
Teewe ko.
Teewe ko.
Teewe maa fekk nag moo gën a wóor lépp.
Nee na nag sëriñ bi nee na maa fekkee nag moo gën a wóor lépp.
Kenn nettaliwu leen.
Nee na kenn nettaliwu leen.
Da ngeen koo gis.
Nee na da ngeen koo gis.
Muy jëf ji ma jëf ci kër Sëñ Sakor.
Nee na muy jëf joo xam ne moom lay jëf ci kër Cheikh Abdou Sakor.
Te bu sëñ Sakor ku jëf rek.
Nee na ci sëñ Abdou Sakor nag ku ci jëf nag.
Jëfal nga njaboot sëñ Sakor gépp.
Nee na jëfal nga nag njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall gi yëpp.
Jëfal nga yoon wi yëpp.
Nee na jëfal nga yoonu yëpp.
Jëfal nga tariixa Baay Faal yëpp itam.
Nee na jëfal nga it tariixa Baay Faal bi yëpp.
Ndax ñoom ñëpp li ñu bëgg.
Ndax nee na ñoom ñëpp luñ bëgg.
Mooy kuy wekk say kilifa.
Nee na mooy kuy wekk say kilifa.
Ah, topp say mag.
Nee na topp say mag.
Topp jàpp say taalibe.
Nee na jàpp say taalibe.
Leen dimbali taalibe di dimbali njaboot gi.
Nee na di dimbale taalibe yi nag di dimbale njaboot gi.
Moom ci loolu la nekk.
Te nee na Cheikh Mamadou Moustapha Fall mii ci loolu rek la nekk.
Waaw, loolu moom du lii du bis tey bii rek.
Nee na loolu kat du bisub tey bii.
Addi ji mu joxe itam.
Nee na addee ji mu joxe kat.
Du tey rek.
Nee na du tey rek.
Yàgg na ko fee def.
Nee na yàgg na ko fee def.
Ci Touba Linguère rek.
Nee na ci Touba Linguère.
Fépp fu sëñ bi soxla rek.
Nee na fépp foo xam ne sëriñ bi soxla na fa.
La ko war def na ko fa.
Nee na la ko war kat moom def na ko moom Cheikh Modou Moustapha mii.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na sëriñ Fallou nee na mi ngi koy sant bu baax.
Di ko gërëm bu baax.
Di ko gërëm bu baax.
Waaw, man nag doomi sëñ Sakor.
Nee na moom nag doomi Cheikh Abdou Sakor.
Dama leen di xoole sëñ Sakor.
Nee na moom Cheikh Modou Fadal mii da leen a xoole Cheikh Abdou Sakor Fall.
Ba am na yenn wax yoo xam ne sax mënuma sori ci ñoom ciy waxtaan.
Nee na ba am na yenn wax yoo xam ne moom kat mënut a sori ci yéen ci waxtaan.
Waaye dama leen sant di leen gërëm bu baax a baax.
Waaye sëriñ bi nee na da leen di sant te di leen gërëm bu baax.
Maa ngi koy gërëm bu baax.
Sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha mi ngi lay gërëm bu baax.
Di ko sant ci taxawaay bi.
Nee na di la sant ci taxawaay bi.
Ak pasteef bi.
Ak pasteef bi.
Ak jàpp gi mu jàpp magam yi.
Nee na ak jàpp gi nga xam ne moom nga jàpp sa mag yu baax yi.
Ak magam yu jigéen yi.
Nee na ak sa mag yu jigéen yi.
Ak njabootu Sëñ Sakor bi.
Nee na ak njabootu Cheikh Sakor Fall yi.
Ko ci gërëm bu baax a baax.
Sëriñ Fallou nee na mi ngi la ciy gërëm bu baax.
Waaw, di gërëm mboolem taalibe yëpp nag.
Nee na nag di gërëm mboolem taalibe yëpp.
Ci ànd ak moom.
Ñi ànd ak moom.
Xam ne jëf joom gis nañ ko.
Nee na jëf yi kat gis nañ ko.
Ah, rëy na lool itam.
Nee na rëy na lool itam.
Waaye nag Seex moo toll noonu.
Waaye nee na maam Cheikh Rafal kat moo toll noonu.
Ah, Cheikh Abdou Sakor it.
Nee na Cheikh Sakor it.
Kenn ku ne xam na ko ci kër Seex Rafal.
Nee na kenn ku ne xam na ko ci kër Cheikh Ibra Fall.
Xam na ne benn jëfam du tuuti.
Ndax nee na xam na ne kat benn jëfam du tuuti.
Xam loolu moo tax mu def loolu.
Nee na yow sëñ Moustapha xam loolu moo tax nee na ngay def lii.
Ndax sëñ Sakor kenn du ko defal lu tuuti moom.
Ndax nee na Cheikh Sakor kat kenn du ko defal lu tuuti.
Ndax nekkul woon foofu.
Ndax nee na moom kat nekkutoon foofu.
Waaw, koo xam ne lépp lu mas a am.
Nee na koo xam ne lépp lu mos a am.
Wala lu rafet.
Wala lu rafet.
Da koy yóbbu kër Sëñ Tuubaa.
Da koy yóbbu kër Seexul Xadiim.
Na dee fas.
Nee na mu niw fas.
Wala oto.
Wala oto.
Wala lu mu jël ba ne lii jàkk na rek.
Nee na lu mu xool ba ne lii jekk na rek.
Mu yóbbu jox ko Sëñ Tuubaa.
Nee na mu yóbbu jox Sëriñ Tuubaa.
Kon nag doxin woowu kon moom mu doxin moom lay doxee.
Nee na doxin woowee kat sa waajur wa doon doxe nee na moom rek ngay doxe Cheikh Moustapha.
Kuy dox sa baay daan doxe na wàcc nga.
Nee na kuy dox nag na sa waajur daan doxe wàcc nga.
Lépp Sëñ Sakor la rek.
Nee na lépp Cheikh Sakor la.
Waaw, kon nag jërëjëf.
Nee na kon jërëjëf.
Lay sant di gërëm baax a baax.
Nee na mi ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Sant mbokki taalibe yëpp.
Nee na sant mbokki taalibe yëpp.
Waaye di bëgg di kontaan lool nag ci teewaay bi.
Sëriñ bi nee na mi ngi bég di kontaan lool ci teewaay bi.
Waaw, xam na am na foo xam ne du ma fa mën a àgg.
Nee na am na kat foo xam ne moom mënu fa àgg.
Waaye sant mënut a weesu sant.
Waaye nee na cant kat mënut a paase ak cant.
Jërë ngeen jëf, maa ngi ñaan bu baax rek.
Nee na jërë ngeen jëf, mi ngi ñaan bu baax. Ci barki Cheikh Sakor.
Lépp rek baax.
Lépp rek baax.
Saayir ak baatin.
Saayir ak baatin.
Sëñ Sakor téyel ñu suñu taalibe.
Nee na Cheikh Sakor nag teel ñu suñu taalibe.
Ah, te ful na suñu jëf.
Nee na te fulal ñu nag suñu jëf.
Àggale na suñu yéene.
Nee na àggaleel ñu suñu yéene.
Waaw, ba fuñ ko bëgg fuñ ko foogee màggaleen ko foofu.
Nee na ba fuñ ko foogewul sax mu Cheikh Sakor àggaleel ñu foofa.
Jotewul rek màggaleen ko
Nee na fuñ jotiwul nag Cheikh Sakor eggale ñu foofa.
Ndax moom mën na ko.
Ndax nee na moom kat mën na ko.
Te moom rek lañu yaakaar mooy suñu lépp.
Nee na te moom kat moom Cheikh Modou Fadal mii nee na moom lañ yaakaar te mooy seen lépp.
Waaw, te bis bi moo ko joxe woon ndigal nañ ko fonkal koor gi.
Nee na te bis bii kat moo ko joxe woon ndigal ne nañ ko fonkal koor gi.
Waaw, dama fa jógee nañ ma fonkal koor gi.
Nee na wax ne bu ma fi jógee nañ ma fonkal koor gi.
Kon nag yéen a ngi ci biir ndigal loolu.
Nee na kon nag yéen a ngi ci biir ndigal loolu.
Kon nekk ci ndigal Cheikh Sakor nag.
Nee na ku nekk nag ci ndigalul Cheikh Sakor.
Yaakaar na nga bëgg tey ëllëg di nga ko am.
Nee na yaakaar na li nga bëgg tey ak ëllëg da nga ko am.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Nee na kon nag jërë ngeen jëf.
Bu ñu doon wax fii ba suba.
Nee na bu doon wax fii ba suba moom Cheikh Modou Fadal. Nee na cant gi du doy.
Cant nag mënut a wees cant.
Waaye nee na cant kat mënut a paase ak cant.
Maa ngi ñaan rek Yàlla musal na seytaane.
Nee na mi ngi ñaan suñ borom musal ñu ci saytaane akum ndog. Nee na jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Fu waay nekk rek na tàllal tey wax amin, tey wax Cheikh Modou Fadal ak njaboot Cheikh Sakor gi yëpp yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Amin.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.